Xale bu jigéen buy wuy ci turu Ndey Diop, ay atam toll ci 18, moom la ñu faat fii ci Touba Xayra Paleen, centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Waaw, fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew. En tout cas daal, ci ay côté 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. Bi ñu gëstoo information bi, mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee na seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne day jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom booba léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne ni gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdou Lahad bi nekk Xayra ba leen. Mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué. Xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci chambre am lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom.
Ñàkk kaaraange nekk lu ñu ràññee ci yile jamono fii ci Touba. Kii lee di alerte kilifa yi, waaye itam di sàkku ñu yokku kaaraange gi bu baax.
Ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gaar ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ koo dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Kon nag dëkk bu mel ne Touba, nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale,